Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri al-ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihimu ma jinnihim wa sawaati sumi yallahu.
Bu dee kuréelkat
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, mbokki waa ahlu xasida, ñoo ngi leen di nuyu fi nga xam ne moom mooy seen bi di GR Info TV, fi ñu leen baax a nuyoo. Ñu fas yéenee rek dikkaat ci fi nga xam ne moom mooy bisu xasida bu Touba Koul. Yàlla sunu borom dogal ñu taxaw ak jenn ci kilifa yi, jenn jëmm ju ñuy wax Serigne Amsatou Niang, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko dalal. Te it bëggoon rek Serigne Moussa, Serigne Amsatou, ginnaaw bi nga nuyoo mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, nga daal di ñuy xamale rek ci jëmmi bis bi nga xam ne ci la ñu nekk, lan mooy sabab bi ak nan lañu ko doore ba mu egsi fii. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, nañ ma jàngal. Ñu ne ñëpp
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Muuñ rek muuñ.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ak turam ak santam, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bisub xasaayit bi ñuy amal fii ci Touba Koul. Ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, di ki toftal Serigne Amdi Modou Mbenda, xalif général des Baye Fall, di beral nuyoo Serigne Hamsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, di jëwriñu liggéey bi ñu nekk. Ñu nekk fii ci Touba Koul nag, ñu fi amee bisub xasaayit bi nga xamante ni jamono ju nekk rek fii leen koy amale, di ànd koog liggéey bi nag jëwriñ Moustapha Diak ak Serigne Moustapha Niang xasaayit, Cheikh Mouhamadou Lamine Fall ak mbokk taalibe yëpp rek, mbokk taalibe yëpp rek, mbokk soxna yeeg. Di nuyu tamit kilifa dëkk bi nga xamante ni fii leen koy defee, muy Serigne Ibrahima Fall moom Serigne Modou Fall Lassène. Di nuyu tamit sun buntu ci kër Serigne Modou Fall Lassène, Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall. Bu ko defee xam naa dañuy wàcc foofu kaddu gi rek ba yeneen laaj yoo xamante ni bu ñëwee rek ñu mën cee jàll.
Waa kay, Sëñ Amsatou, bu ñu li ñu bëggoon gën a xam ci bis bi, ndax lu mel ni bisub xasaayit taxawal ko ba nga xam ne réussir na bu mel nii, defe naa yombul, te bisub xasida Koul moom defe naa egg na fépp ci àdduna bi, bokk na ci journée xasida yi nga xam ne gën leen ràññee ci àdduna bi. Waa dëkk bi nga xam ne ñoom fii la ñu nekk, ban taxawaay la ñu am ak nan lañu ko doore ba nga xam ne ak nan lañu ko taxawee boobu ak léegi di ci àndandoo ba mën koo réussir comme nii ñu koy defee nii?
Waaw, bisu xasaayit bi moom mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp di yeewoo fii ci Touba Koul ñoo ko ànd di ko taxawal, di ko ànd ak mbokki taalibe yi nga xamante ne nag ci dëkk bi leen dëkk waaye gi nekk bitim réew, lu mel ni Touba Italie. Bu nuyoo seen jëwriñ sëñ Ibrahima Ngom, day nuyu ñëpp ak sëñ Xaadim Gueye, ba ci Touba Amérique Serigne Moussa Fall ak Serigne Pape Diop, ba ci Touba Argentine Cheikh Abdou Lahad Gueye, ñooñu ñëpp ñoo ko ànd liggéey bi, muy liggéey boo xamante ni doo ànd neen bokk doon wenn say di xàccandoo di doorandoo ba liggéey bi dox baag si fii, baag si fii nii. Loolu ànd koog mbokk soxna yi tamit yi nekk dëkk bi yëpp, kuréel yëpp, waaw, kuréel Sifa Sudóor rek, Touba Gaddu Koul ak fédération yëpp rek ñu ànd ko ba liggéey bi àgg fii nii, mu àgg nii ba foo mën a toll ci àdduna rek, bu ñu wax bisu xasida danañ ca mën a dugal bisu xasida Touba Koul. Waaw.
Maanaam jëmmi bisu xasida depuis boobu ak léegi mi ngi ko dal def ak léegi ci yokkute gi nga xam ne mu ngi koy am, waaye jëmmi ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi, muy góor Yàlla yi, muy soxna si, muy soxna yi, muy ñi nga xam ne ñooy mag ñi ba ndaw ñi, am na benn taxawaay boo xam ne am nañ ko bis bi. Waaye ndax loolu jëmmi taxawaay la boo xam ne si daara la boo xam ne dañ koy taxawal ci diirub at nga xam ne dañuy daje di jàng xasida yi di ko dundal ba bis bi egsi, ndax mu gën a yomb am. Dañuy waxtaan nii rek wala dañuy xaar ba at bi jeex rek bis bi ñëw ñu daal di taxawal bisu xasida bi def ko?
Waaw, bisu xasaayit bi moom saa yu jàllee rek ba ci suba rek ci leen tàmbalewaat waajal. Waaw, muy mbokk taalibe bi yëpp rek, comme ni ma ko waxee, fépp fu doomi Koul nekk, waaw, sos nañ fa ak kuréel goo xamante ni lu dul bisu xasaayit bi ci lay dox, muy fii ci Koul, di Dakar ak yeneen réew yi ma wax yëpp, di Italie, Amérique, yooyu yëpp rek ñu ànd ko mbokk soxna yi nag, kenn desul. Waaw, ci loolu nag Dëkk bi moom ni ñu ko ci waajale mooy saa yu nekk rek seen saa duñ jug ci woote ay réunion di ci waxtaan ci luy jëmale bis bi kanam. Waaye nag lépp loo xamante ne nag moom ñu ngi ko ci def, ñaq sunu ñaq moo ca jiitu, amul lenn loo xamante ni lu ñuy dagaan kenn la. Dañ koy jël bis bi rek yan ko Sëñ Tuubaa rek, moom mi ko attan mu yenu ko. Loolu ci la ñuy amele bisu xasaayit bi ñu koy amal nag ay at yu bari, yaakaar naa ren jii mooy 11e édition, waaw, ci 2022 bi. Kon loolu dañ ci doolee sant Sëñ Tuubaa rek. Ok.
Waa kay, jërëjëf Serigne Amsa. Mu mel ne kàddu yi leer na nañ ci li nga xam ne moom mooy sababu bis bi nga xam ne ci la ñu nekk ak doxin bi nga xam ne moom la ci waa dëkk bi di doxe ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ak soxna yi, doxin bi nga xam ne moom lañ ci am ak taxawaay bi. Mu nekk loo xam ne mu mel ni bii mooy fukkeelu édition ak benn. Mu mel ni loolu du benn du ñaari at. Kon nag mel na ne loo xam ne lu yàgg, lu ñu yàgg a taxaw la, loo xam ne yàgg nañ ko bàyyi xel, yàgg cee sonn ba mu egsi fi tey fi mu egsi. Mel ni exemple la kon ci képp koo xam ne rek bëgg nga am bis bu mel nii. Mu mel ni faaw kon di nga ci am taxawaay boo xam ne si moom nga ci am. Kon Sëñ Amsa, ñu ngi lay jaajëfal. Mu mel ni dëkk bi buñ ko waxee Kuul, ku dégg Sëñ Moustapha Niang turam sax Kuul lañ koy dàkkantale. Mu nekk jàngkatu xasida boo xam ne xam nañ ko fépp ci àdduna bi. Mu mel ni waa Kuul moom macha allah ci wàllum li nga xam ne moom mooy jàngkatu xasida. Mu mel ni ak Sëñ Amsa mi, Sëñ Mahamadou Amine Fall bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a ràññeeku, Sëñ Abdoul Khadim, ñoom ñëpp macha allah fii la ñu dëkk, di ñoo xam ne si di ay jàmbaar ci xasida yi. Kon nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di leen ñaanal li nga xam ne moom mooy tawféexu sëriñ bi, Yàlla nañ ci daje ak moom, di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal sunu bopp, di ñaanal tamit sama jëwriñ ji nga xam ne Sëñ Abdoulaye Guèye mu nga xam ne sànq ba léegi moo ñu teewal sunu micro, di jàmbaar lool, di borom Lix FM ci fële ca Mbour, macha allah, def ay émissions yi am solo. Maa ngi lay jaajëfal bu baax Sëñ Abdoulaye, mu taxaw sunu ginnaaw caméra ak sama caméraman bi di sëñ Modou Kane mi nga xam ne jàmbaar la lool, macha allah. Kon ñoo ngi taxawandi foofu rek, yemale foofu kàddu yi, daal di santaat, jaajëfal leen, di ñaan sëriñ bi defal ñu tawféex, defal ñu dégg ak topp, gën ñoo taxaw te defal ñu tawféex joo xam ne rek dina kawe sunu njort ci wàllum xasida yi. Kon nag ñoo ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu bàyyi xel, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni rek ñuy wéy di ànd ak ñun ci fii nga xam ne moom mooy GR Info TV, ndax loolu rek moom mooy li nga xam ne moom moo ñuy dooleel, ndax lii rek mooy suñu yitte, di dox ci li nga xam ne mooy xasida yi ak lu nuy mel, di ko gën a yaatal ci àdduna bi. Loolu rek mooy suñu yitte incha allah. Kon nag ñu ngi leen jaajëfal di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.